Enfin, nous y sommes. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission L'Homme de la semaine, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare Célébrité, la télévision qui est en train de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Tey nag ñu fi dalal kilifa nga xam ne nii maanaam suñu soppe la, boo waxee sëñ Khadim Mbacké, waaye tamit sët si Khadim Rasoul, nga xam ne maanaam kilifa la grâce ak maamam ni mu fi liggéey. Dañ koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Sëñ Khadim, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Seen animateur bu mag bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare. Waaye di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi wa salla abada ala lati bihi lana wa abada, seydina muhammadi wa alihi wa sahbihi sawina wali wali. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaar. Waaye nag jiite tuñoo bee ziar bi xalifatu am xalifatu muridiya muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Mbacké Balla mu yàgg fi loolu te ànd wér ba naa lim naa liggéeyal maam ju tedd ay Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, sunu borom dafa ko li kawe njottam si bàkki yoon si sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ mbégte, am contentement baax baax invitation bi daal.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ti am nañ contentement bu baax a baax di bokk ak yow plateau bi, waaye tamit di jégalu parce que toog ak ku mel ni surtout Khadim Rasoul dara la. Alors tey jii ñu gis situation Sénégal fi mu toll nii, ñu koy dundee, mu nekk si ay Sénégal, mën nañu wax ni nekk na si guddi gi nga xam ne bërsëgul gannaaw bañ pare si ay wàllu manifestation pare aussi ñu gisaat ay yenn audio yi nga xam ne nii fu mu toll nii génn na, képp ku nekk yaa ngi koy waxtaanee. Alors yow en tant que kilifa, na nga gisee maanaam audio yi nga xam ne nii génn na?
Waaw seen loolu dinaa sawar a tontu, ndax àdduna maanaam boo ko jàppee jàpp la, te boo ko jàppee lu mu yàgg-yàgg dana dem bala. Jamono ji mën naa wax ne sutura amatu si jamono àdduna, sutura. Tegam sutura suñu borom moo gën a yéeme, nga xamante ne suñu borom li mu xam si ñun te tee ko moo gën a garaaw fuuf, ndax ñun ñu ngi def lu ne si àdduna.
Dëgg la.
Te kenn gisuñu, kenn yéeguñu ku dul suñu borom. Waaye segam sutura yi ndaw yi fi nekk la ñuy taaw yi di ko xaaw yi, di ko maam di ko publier ba àdduna yëpp di jot. Ña koy def nañu xaar seen bët, xam ne lu mu yàgg-yàgg ëllëg yow ma xiyam suñu borom na xaaw seen sutura, ndax doomi aadama kenn xaaw sutura. Loolu xew jamono yi nag nga xam ni dal na suñu ndaw soxna ñu tudd Soxna Amina, muy taalibe, man xawma ko dewa si lu ñaaw.
Amina Poté.
Taalibe Seexul Xadim la, te moom laa gis ci moom, te ku tedd ki sama maam, képp ku bëgg bëgg naa la, képp ko sopp sopp naa la. Ba mu dalee liggéey ci média ba tey mosuma gis mu def lu waaye di ba mu wax ko. Waaye bu seytaane ñëwee, mi ñu naan seytaane moom fu mu xoj ba lay dugg, xëy na li seytaane la ak cat, waaye na moytu lu bari. Sos yi bari na jamono yi, te sos dafa metti metti goo xamante ni mënoo koo weddi, ndax sénégalais am ñoo xamante ne seen xel matul. Am ñoo xamante ne looy wax gëm nañ ko, duñ bàyyi xel xam ne kii kat ba mu fi nekkee ba léegi mosu def daraay waaye di wala mu def dara loo xamante ni dañ ko ci gis ba xeeb ko.
Dëgg la.
Waaye na gën a góorgóorlu, xamaat fu muy teg tànkam bu baax, donte miin ci yoon bi, waaye na ko gën a teguwaat ci yoon bi, donte mosuñu ko dégg ci lu waaye di, ndax nit day sos, nit day waxal nit lu ne. Fii wax daaw bara wax nañ fi nit du ne, te weesu na ay kaale yoo xamante dafay jotoon a jaar. Waaye na ko muñ, xam ne seytaane ba day weesu. Waaye nag gën a góorgóorlu waa gën a xamaat fu muy teg tànk, gën a xam yoonam, gën a xam li mu bëgg, gën a xam li mu jiite ëllëg yow ma xiyaam, ndax jege na ba noppi. Te ku fa amul Cheikhul Khadim perte nga. Loolu kese la.
Alors si kàddu yooyu nga jël si laay sukkandiku di ko masawu bu baax a baax Amina Poté, parce que tamit mën nañ wax ni liggéey na lu rëy maanaam si wàllu média, si wàllu animation, ba tey jii képp koo xam ne rek mu ngi si biir, mën naa wax ni nekk na soroykaay wala benn bis saan ko mu am lu mu la jàngal. Mais à qui la faute buñ gisee maanaam audio yi la? Parce que mën nañ wax ni kii di Kouthia moom la ñuy dégg si audio yi, waaye tamit du moom moo ko génnee, dafa am kenn koo xam ne moo ko génnee, muy benn xale bu jigéen. Alors xale bu jigéen boobu génnee audio yi, est-ce que waralul maanaam lii yëpp nii?
Xale boobu génnee audio yi nag, damaa yaakaar ne xale bi moo ko jàpp. Mais seen Kouthia li muy wax noonu, am na ñu ko gën a gaaw ñëpp ñu koy def. Am na ñi ngi am ñoo xam ne ñi ngi vocal leen lu gën a gaaw lool. Comme ñoom ñaar dañ koo sekk, nañ leen bàyyi ñu sekk ko ñoom ñaar. Mais partage audio pour lan? Pour maanaam actualité rek.
Yàq nit.
Yàqamti yàq nit. Am na ñoo xamante kenn du leen yàq. Am na doomi aadama yoo xamante kenn du leen yàq, kenn du leen laal. Boo leen laalee lu mu yàgg-yàgg di nga ko gis, ndax tonju gàllaaj martaba du baale. Doomi aadama boo gisee muy dem, bàyyil ko mu dem, xamoo lu ko ndeyam boote. Kouthia loo mu def noonu damaa yaakaar cat la, waaye am na yoo xam ne na ko moytu. Appel vidéo weesu na. Appel vidéo xaw ma nag moom la du moom, ndax boo gisee xanaa moom la nag. Waaye kilifa yi defuñu ko, loolu weesu na. Boo gisee loo bëgg Gis koo xamante kii bëgg nga ko tax fas soxna baa nga def ak moom lenn loo xamante ku la kenn ku la gis du la ci xeeb, defal farata takk ko. Mais am na yoo xamante ne xew ne kilifa du nga ko xamee loolu. Ki nga xamante ne mooy njiit li nag, nga xamante ne moo nekk teet la, mooy njiit li, na leen woo ñoom ñëpp, mu président Youssou Ndour, na leen woo waxtaan ak ñoom, wax ne leen seytaane bu leen rax la, ndax TFM nekk na télé boo xamante ne ku ne fa bëgg a ñëw bari na. Te am na ñoo xamante ne yàq nit pour mu jóge fa ñu mën a teg seen place bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Waaye nañu góorgóorlu ba président bi fa nekk mu Youssou Ndour woo leen, waxtaan ak ci staff bi, dajale leen, jéggalu leen, maanaam ba ñu mën a soppante seen biir, seen xol yi juboo, ba ñu ànd doon benn sëy nekk seen liggéey. Loolu mooy passé bi, loolu mooy fulla, loolu mooy fayda. Waaye li ñuy def nii amul benn sens, yàqante bi amul benn sens, ndax bu ki génnee audio, ki génne fii àdduna bi fi ne ñëpp audio.
Dëgg la.
Fi mu ne am na ñoo xamante ne yow na audio yi gën a gaaw te génnewuñ ko. Am na ñoo xamante dañ koy supprimer seen téléphone ndax xam ne ne lii amul sens, yàq nit amul sens. Loo xamante ne doo si am xaalis, doo si am kër, doo si am soxna, yàq nit rek moom lan la. Ndaw si génnee vidéo yi fii ne gisoo ko, da koo partage àdduna bi jot, waaye moom feeñu si, amul si Yàlla, amul si yeneen. Waaye nañu bàyyi yàqante bi, nañu bàyyi soxor, nañu bàyyi iñaan. Ndaw ñi nga xamante ne ñoo sobi seen waajur, génn ci banlieue bi, lu fa ay appartement ba leneen di ko fa def, nañ ñëw jege seen waajur, ndax fañ nekk amul sens. Bu fekkee dañ faa nekk di liggéey, nañ ci nekk fulla ak fayda. Bu fekkee dañ faa nekk naka sudul noonu, nañ ko génn dem jàkkaarloo seen waajur, nekk ak ñoom. Jigéen ñi am fulla ak fayda ñëpp ñu ngi sëy, ndax xam ne ne lañ nekk continué wul, taxawaalu continué wul, ñaan góor continué wul, góor boo ñaan mu yab la baa mu def la lu mu la war a def. Fulla ak fayda yaa koy may boobu. Jigéen boo fi gis ñu koy tagg baa ñu ko waxal baax baaxam, mu sëy am njaboot gu barkeel, daa toog pooju ndeyam ba nit bëgg ko ñëw ñaan ci ko.
Dëgg la.
Ci ay conditions yu leer ba ndeyam jooyul. Waaye am na ñoo xamante seen ndey ngi jooy guddeeg bëccëg ndax gisuñu leen. Ñi ci appartement yi. 3 heures du matin la ñuy génn, 2 heures du matin la ñuy génn, midi, 1 heure, 2 heures ña ngay nelaw, guddi ñu doxwaat seen soxla, loolu amul sens. Nañ ci gën a bàyyi xel baax.
Mais est-ce que en tant que Kouthia, même fekkee ndaw si moom moo génne yéen audio yi lee, mais en tant que Kouthia, nu ko Sénégalais yi yëkkatee, maanaam mun nañ wax ne sax kilifa si réew mi la. Est-ce que tey jii waroon na toog maanaam di wax si deru nit si yenn kàddu yu nga xam ne yëkkati na ko, te fekkee benn personne sax la ko wax, mais ay nit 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 bu ñu demee benn audio yi toll na si 110 audio, est-ce que loolu maanaam
Non, Kouthia.
Wala loolu société Sénégal la, comme jëw mu ni ko waxee, ça veut dire que jëw la boo xam ne jëw bu génn la.
Waaw, jëw bu génn la rek, ndax nit na day juum. Man du ma wax lenn lu débordé, man Sëñ Xaadim taluma yooyu, weesu naa yooyu man. Waaye nit day juum, loolu privé am la. Am na ñu ko gën a siiw fuuf yor ay audio seen téléphone te maam génnul, waaye xëy na bosam daa génn, te kooku daa bëgg, da ko bëgg a yàq xëy na. Te li ma ko waxee sànq, doomu aadama kenn du ko yàq. Kouthia daaw ren defe naa am na ay fautes yu nekk ci moom yoo xamante war na ko génne. Bari na ay mbay Kouthia ak ñeneen ak ñeneen ak ki ma génnoon dana tam làqu ndeysaan jamono yi passé, dafay fàtte tur bi. Loolu dafa ñaaw sax, maanaam nit nekk sa barsàq nga nekk ci demam jamono yi, loolu wax nañ jamono yi kii muccutul, ndax sëgam da ngay nekk sa barsàq ñu nekkee la di la waxtaanee, kon jamono yàqu na.
Wallaay.
Waaye di naan Yàlla na suñu boom jéggal seen jamono yi, bàkkaar yi bari na. Sénégal mën naa wax ne kenn du fi dëkk sa doom bàkkaar. Dakar gii moom bàkkaar fii la weesu baax, ndax saa yoo gisee, saa yoo xëyee gis lu bon. Xale yi jigéen nekk ci appartement yi yor seen xaalis yor taw du ko yàq, te seen waajur bu ñu añee duñ reer. Waaye nag xam nga tax moom xam nga tax maanaam xaalis boobu ñu ko yemale seen bopp, mooy xaalis nekku xaalis bu lew, xaalis boo xamante da ngay nekk ci cité di woyadloo sa bopp, di jaay sa bopp, góor di la ko jox nga bëgg koo jox sa waajur, suñu boobam du la tiixate nga ko jox sa waajur. Sa waajur koy na am ñu koy jàppale si fulla ak fayda muy def lam sa man di dundee. Waaye xaalis boo xamante ne da nga koy fooy di ko jaaxaane, boo ko joxee Yàlla bu mu ko jël te du ko mës a lew. Loolu kese nañu góorgóor dem jege seen waajur yi. Xale yi nga xamante ni ñooy artiste ndaw si, jigéen muy góor, fekkee doo nekk ci appartement yi def naka sul noonu, dañ jege seen waajur, ñu teg leen ci yoon, teg leen ci ay conditions ndax ëllëg. Loolu kese la.
Sànq sa biir wax da nga ni kilifa gi muy Youssou Ndour daf leen war a woowaat ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom, fexeel ñu jubóo. Mais est-ce que jàpp nga ni kàddu yi bu xasee ba génn, maanaam ñaaw na ba pare, comme ni ñu koy waxee suñu langage? Parce que jàpp ma ni Kouthia mun na maanaam génn jàkkaarloo ak ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Bouba Ndour, naan moo ngi liggéey ak ñoom bay toog di waxtaan ak ñoom. Est-ce que jàpp nga ni peut-être Kouthia il est temps mu daal di génn tey?
Déedéet, président Youssou Ndour bu ko defee maanaam lépp day fay. Xam nga tax mooy fi ne sëgam yëg yëf mi ngi continuer, lu ne mën na génn à tout moment, audio yëpp mën na génn. Ndax bu fekkee diw daa wax ak kii, diw nett bi ko ne ko diw wax na ci yow, bu xëyee di génnee ay audio. Moo tax il faut mu woo leen, maase seen xol yi, tolle seen xol yi ban doon benn sëy, waxtaan, xam ne li fi jotoon a jaab la télé bi weesu na.
TFM Yàlla da koo tàcc, macha Allah. Kenn mosu lay dégg si waaye ñu ngay liggéey, waaye cat bu duggee ba dugg na. Waaye bu leen woowee waxtaan ak ñoom si fulla ak fayda, moom teg leen kenn ku ne sa place nga liggéey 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 si fulla ak fayda. Ku wàcc dem sa yoon, dem sa kër, tekk say waajur waa nga nekk say njaboot, boobaa lépp dana marché. Waaye te nga muy continuer nii, audio yu bari mën na génn, ndax fi ne xol yi bu waa day jaxasoo, kii day laal kii, kii laal kii, kii laal kii, fi naan góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, boo ko bañ a àgg sa góor rek.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la, waaye tamit il faut que tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax si yenn kàddu yi ñuy def tamit. Parce que comme ni ñu koy waxee, Sénégal fu mu toll nii, peut-être bosu Kouthia moo génn, mais maanaam di wax si deru nit moom dafa mel ni Sénégal léegi añ def ak reer ak ndékki. Chaque jour nit ku nekk da koy def. Moo xam muy yow, moo xam muy man, moo xam muy keneen ak keneen. Donc des fois il faut que ñu siy bàyyi xel, surtout rawatina xale yi nga xam ne ñoo leen koy def. Tey jii boo déggee kii di Kouthia dem sax ba si taxale yenn xale yi ndaw.
Seen xaalis dafay yomb jamono yi yomb. Man suñu Xaadim Mbàkke maa ngi téye xaalis su lu lew man si fulla ak fayda. Su ma ko téyee damay am mbégte, damay xam ne lii dama koo liggéey ba taalibe Sëriñ Bamba yee ko def. Am na ñoo xamante bu ñu téyee si xaalis dañuy xam ne taalibe Sëriñ Bamba yee leen ko jox, ba tët Sëriñ Tuubaa yi maam ñoo leen ko jox. Man su ma téyee xaalis damay bëgg sama bopp, damay xam ne lii maa ko liggéey.
Dëgg la.
Kilifa yi bari fii ne seen xaalis dañ koo liggéey. Waaye ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci appartement yi di dundee maam seen i bànneex, dundee seen bakkan, maam nañ ko weesu dem nekk seen waajur. Loolu kasal ba pare waajur bi tamit am nañ te responsabilité. Xam nga mooy lan? Muy woo seen doom yi teg leen seen wet. Am na jigéen ñoo xamante ne, am na waajur yoo xamante ne lu bon rek lañ bëgg, jël seen doom nekk sa Dakar ga di leen yónnee xaalis xamuñ fu mu ko jëlee. Loolu am nañ ci benn responsabilité boo xamante ne war nañ ci juger jug lijjanti loolu ba teg seen doom yi ci ay conditions yu leer. Xale yi jigéen am fële ñu ngi sëy de, ngi bëgg a jur njaboot ëllëg. Ëllëg yow ma xiyam jege na, suuf gi tàng na. Jigéen boo fi gis muy dox si suuf naan duma laal suuf, te suuf gi lu mu yàgg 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 dañ leen dugal. Tàngaay bi jamono yi ku xool tàngaay bi xam ne suuf tàng na. Kon nañu xalaataat delluwaat seen xel mi, bàyyi affaire gone ñuy def. Ay xale lañ, nañ dem liggéey baa ñu dem toog jege seen waajur. Baa ñu am na xale yu jigéen ñoo xam bu demee seen waa kër te demoon seen waa kër waajur bi tey bu leen raxas ndab tey ñuy jooy wala ñu bañ, ndax dañ koy rëy def. Am na jigéen ñoo xamante ne rëy ñoo dem ci marché di nduggi, te lu mu yàgg-yàgg bu amee jëkkër dinañ ko def. Waaye est-ce que bëgg nañu am jëkkër? Am na ñoo xamante ne bëgg ñu am jëkkër. Nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, jël ndaw ñu teg leen ci yoon, ba leen jël di leen wayloo ko def yëf, di leen waye di loo, di leen dugg ci appartement, di leen appartement, di leen jox oto yoo xamante ne moomuñu ko. Nañ yooyu dañ ko war a baax muy noonu.
Aca mu nekk ay kàddu yoo nga xam ne yu am solo la, waaye tamit comme ni ñu koy waxee rek, fu mu toll nii nag affaire moom jaxasoo na, kenn xamul li mooy dëgg, kenn xamul li moo si nekkul dëgg. En tout cas Yàlla rek moom moo xam. Si maanaam si lu génn la moo si nekk dëgg ak la moo si nekkul dëgg. Donc moo tax maandu si des fois da si xaw a baax, wala tey si da si xaw a baax.
Te ci baax dëgg la, ndax loo gisul moom defe naa ne war nga see mën a maandu. Waaye ñu nekk international te yàq deru nit ñi may wax xam nga leen.
Ñan la?
Ñi may wax nekk international di yàq deru nit ñi, di sulli sutura jàmbur yi. Ñooñu ñi ma leen mën a jàppee, du ma leen jàppee citoyen, du ma leen jàppee ay doomi aadama. Du ma leen Ñooñu tudd seen tur sax bàkkaar la.
Yow Adamo ngay wax ñëpp moo laa bëgg.
Ma am ñoo xamante ne weesu naa di tudd seen tur. Tigam bàyyi woo xalifa généraux, xàmme woo sëriñ, xàmme woo nit Yàlla, di wax ci ñoom lu ñaaw guddeeg bëccëg suba ngoon. Ñoom am nañ liggéey de, li ñuy def ni métier ba de, yàq deru nit métier ba ndax dañu ci am xaalis. Waaye ñoom Yàlla ëllëg yow ma xiyaam nañ ko diggaale seen borom rek. Fee de tàng na lool moom.
Wax nga ko sa biir wax, nee nga maanaam ñi nga xam ne respecté wuñ maanaam yii di kilifa diine yi. À chaque fois ñoo ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw di leen teg, di ko teg seen kaw. Ñu gis sëñ Mountakha Mbacké, yaa na fi yàgg loolu te wér. Def acte bi nga xam ne acte bu rafet la. Acte bi nga xam ne nii Sénégal yi bëri kontaan nañ si loolu, mooy jàppale bi nga jàppale kii di waa Walfadjri. Bañ nekk si tolof tolof yi nekk, yëkkati tolloog 5 millions daal di leen koy jox. Alors noo gisee action boobu la?
Waaw, action bi da ci am mbégte, ndax si Mountakha mooy national, mooy international. Réew yi ak bitim réew lépp lay def alalam.
Dëgg la.
Ñun amuñu fayam, te ni mu koy defee noonu la ko xalifa généraux yu bari di ko defee. Mooy ku dëkk bu pauvre baa nga am situation baa nga am la metti, mu dimbali la, ndax loolu mooy seen liggéey fii, loolay seen mission, dimbali ñu fii, dimbali ñu fa ñu jëm. Amaana tey bu ñu seetaanoon tey ci àdduna muy metti loolu, ëllëg yow may xam dana am ñoo xamante ne dañuy hésité, dañ naan ku ñu mënul fii na lay mën de mënoon nañu fii. Xam naa ne ëllëg yow may xam mooy dàq. Kon li muy dimbalee, ni mu dimbalee waa Walfadjri tamit am naa ci mbégte bu baax. Waaye waa Walfadjri tamit ña fa nekk, mbégte bi ñu am sag weer bu dee nañu Mbàkke di ko siyaare ji, baa ñu dem Touba dafa am ay jotaay yoo xamante ne dañ koy maanaam dafa réunion, dafa def ay association yoo xamante ni day joxale réew mi kanam.
Waaye nit nekkul boo jaaxlee rek ngay dem ci kilifa. Saa yoo jaaxlee war nga dem di ko nemmeeku, saa yoo amee mbégte war nga dem di ko nemmeeku ci ay anam yu rafet. Waaye nit nekkul boo jaaxlee rek nga fay dem, déedéet. Boo jaaxlewu di am mbégte dana fa war di dem, image yi di circuler. Loolu mooy plaisir bi, loolu mooy bànneex bi. Nit saa nekkul saa yoo ko soxlaa rek ngay dem, boo ko soxlawu, boo ko soxlaa yëpp war nga dem di ko nemmeeku. Loolu.
Mais bu paree foofu dafa def leen li nga xam ne tamit Sénégal yi wala surtout wala rawatina waa Touba. Parce que Touba dafa nekk dëkk bi nga xam ne dëkk bu sell la. Dëkk bi nga xam ne ni Sénégalais yi dañ koo fonk, àddina dañ koo fonk. Ñu gis fi temps yële ne politiciens yi commencé dafa dugg di génn. Sëñ bi jël benn décision boo xam ne décision bu neex nii la peut-être. Parce que dem na bari Touba benn politicien maanaam dina fa ñëw, mais pas ñu fay nekk di politique wala di fa def ay football wala di fa def n'importe quoi. Donc décision boobu mu jël, noo ko gisee?
Waaw, xam nga Touba titre foncier la, dëkku jàmbur la. Touba dëkku jàmbur la, foofu daa am indépendance, am léppam foofu Touba. Touba bokkul Sénégal, dëkk la. Na ko ñëpp xamee noonu. Touba titre foncier la. Ci Mountakha li mu fa def war na ko faa def, lu mu fa warta def war na ko faa bañ a def. Baye Fall li mu ko dénk moom am nañ mat gu toll ne ak fulla gu toll ne képp ku fa def loo warta def dañ la teg ci yoon. Baye Fall yi moom fi mu ne engagement lañ jël moom. Ñooñu moom ay hors niveau lañ, ñooñu moom buñ su diggee léegi coow li jeex. Waaye Touba war nañ ko warmaa goo xamante ne ak yeneen dëkk yi muy Tivaouane ak yëpp war nañ fa jomba def yu waaye dugg di fa def ay yenn yoo xamante ni ku gis na naqar, ndax ñoo ay kilifa lañ faa nekk, ay xalifa généraux lañ faa nekk. Waaye dem di fa saboote mën naa ñàkk, waaye loolu jóge na fa, loolu lu weesu la woon rek weesu na. Jàll nañ ci leneen fi ne li ñu mën kay mooy teg ci ay conditions. Ci Mountakha ndigal la mu fa joxe nañ ko jëfee, dara dootu fa amati lu tant yi xaside yi ak kafe gi. Kafe gi daal dafay circuler ak cant yi ak xaside yi. Waaye leneen loo xamante ni maam das daan bokk te léegi bokkutu ci moom nañ ko fay daal di dégager. Touba dañu xam ne dëkk la, ña fa nekk dañ xam ne dëkk bii dëkku Sëñ Touba la, dañ ko war a wormaal, surtout ña fa dëkk. Dafa taal ay pono kataf yi ñu fa war a def yooyu. Defe naa ne ba ma ko gisee dama am lu ma mett, ndax du toll ni dëkk Sëñ Touba, dëkk boo xamante ni dëkku ñëpp la. Bu màggal jotee ñu nekk ci wàccaay Sëñ Bamba, instant bi nekk ci wàccaay màggal, xam ne tabaski bi sax fi tawuñu ko, màggal gi la ñuy waaj, ñu fay dem dafa def lu ñu war a def, loolu dañ ko war a baax. Nañu góorgóorlu xam ne dëkk bi dëkk bu sell la. Lu ñu def Màkka war ñu ko def Touba, lu ñu def Touba war ñu ko def Tiwaawan, ndax yooyu yëpp ay dëkk yu sell la yoo xamante ay kilifa lañ faa nekk. Kon nañ ko xamee noonu bu baax a baax seen. Affaire bi daal moom daanaka bu nduroo fi ba suba du jeex, ndax kaay Sénégal moo bari, kenn mënu koo jeexal.
Ñi am mbégte bu baax a baax ak kontaante lu ñu mayoon si waxtu dafa mel ni léegi mu jëm xëcc si jeex. Donc bu amee yenn kàddu yi nga xam ne moom ngay wax société Sénégal si wàllu politique, si wàllu maanaam fu mu toll nii société bi ni ñuy dundee si yu ñaaw. Donc message bi lan lay doon?
Li may ñaan daal mooy kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi nañ jàppale ñi nga xamante ni ñoo bëgg xar sax pël yi mën a ñëw jaay leen xar. Seen mbir mi métti na
trop.
Day gis ay kilifa yoo xamante ne dañuy taxaw ci rond point yi, barke alxuraanu karim, ñoo xamante ne daan woon ñaan, boo leen te fekkee ci kaw rond point yi tey boo rombee dañ lay woo. Loolu li ko waral mooy xiif ak jamono gu metti. Ñi ngi yàq mel ni ñi ngi yàq supéco yeeg ak supermarché yi, ñu ngi koy yàq, yaakaar ne yàq boobu noonu mooy defar. Yàq boobu day yàq. Jamono yi sax sangu sax ñu bay mën ñu ko, ndax bu mu ne fa ngi day tëj. Xar seer na, pël yi nangul too ñëw ndax dañuy ragal ñu sàcc ko. Waaye état bu Sénégal dañ jàppale armée bi, wàccee leen fi bañ doy, pël yi mën ñëw jaay ñu xar. Ndax man manifestation yi sama kër laa toog di naan café, di lekk sama ginaar yi weex tàll, ñu saaf ko ba mu xonk coy, yooyu lay dundee man. Man dund noobal lay dund. Bu gars yi di manifester sama kër laay toog di noos sama noos, ndax Sëñ Tuubaa may dimbali. Xeexaluma kenn baa may publical kenn, ba ma nekkee ndaw ba léegi maay lu ma am maa ko ñafal sama bopp. Kon yaakaaruma ci kenn, lu ma am Sëñ Tuubaa ma ko may. Kon nañ toog xam ne Yàllaa fiy teg nit, Yàllaa fiy jëlee nit. Waaye yii ñuy yàq ni amul benn sens, sàcc amul sens. Am na tabaski, am na ñoo xamante ne tabaski bii duñ dënd xar, duñ dënd soble, duñ dënd dara, ndax lañ ci waroon def yëpp sàcc nañ ko.
Mu doon loo xam ne lu doy waar ba loolu moom baa di nga am tabaski.
Ah, Ah, yow léegi jamono yi ñu am koor sax bariwul de, léegi ñuy war Yàlla nanga ko bëreetul de.
Loolu moom doo am tabaski.
Ndax am na ñoo xamante ne da ngay woor sax di jëw. Am na ñoo xamante bu ko ñëwee da ngay sàcc ginaar. Am na ñoo xamante laa tabaski bii di ñëw laa la yàpp ak pomme de terre ak ndawal lépp teg nañ ko, ndax sàcc nañ lépp.
Jëm seen kër. Yàlla si Yàlla musal. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax. Am ak mbégte ak waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko ñu ñaar, mu nekk waxtaan bi nga xam ne gëm naa ni Sénégal yi bëri dina si tirer leçon. Donc mbégte la woon ak kontaan bu baax a baax def taw yow bokk yow lii di plateau bi.
Waaw, li may wax sànq rek, président Youssou Ndour na woo staff bi, woo animateurs yi, woo animatrices yi, woo ñi nga xamante ni ñoo fa nekk di liggéey, waxtaan ak ñoom, Ndax erreur day am, jumte day am, xëy na xol yee tasaaroo woon rek seytaane dugg si, waaye seytaane fu mu xol rek lay dugg. Damay ne woo waxtaane ne bu lay waxtaane rek xol yi dana man koo doon benn sëy. Cat la mënut a ñàkk. Amina Poté ku baax la, Kouthia ku baax la, Pape Cheikh Diallo taalibe la, Oustaz Modou Fall taalibe la, ñun ñëpp ay taalibe lañu. Xaajale wuñu benn yoon. Koo ci gis ku nekk Tijaan sax dana wax ci Muntaxa lu rafet, koo ci gis ku nekk Murid sax dana wax Alaaji Maalik lu rafet, ba Seydina Limaamu Laay lu rafet. Yoon bi benn la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nañu boole xol yi, soppante, bëggante, bana yàqante, jóge ci appartement yi nga xamante dañ fay def lu bon, dem jege seen waajur, nekk ak ñoom ba Yàlla def li muy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim dañ toogaloon tey, mu nekk sëtu si Xaadim Rasul. Waaye tamit avant ça dañuy masaw bu baax a baax ki nga xam ne nii peut-être mun nañu wax ni bokk na si coow li wala dugg na si coow li, mu nekk xale, waaye nekk tamit xale bu nga xam ne xale bu am jom la, xale bu am talent la, xale bu nga xam ne nii ba bëri ay soppe lool lool si biir Sénégal, muy kii di Aïcha Koné. Donc di koy maanaam masaw bu baax a baax, parce que c'est pas facile nga toll si yenn niveau yi wala nga toll si carrière bi nga toll nii, ay nit ñëw di jël ay kàddu yi nga xam ne peut-être mun nañ jàpp ni kat kàddu yi ñaaw la di ko teg sa kaw. Donc ñu koy masaw bu baax a baax, di masaw tamit képp nga xam ni Sénégalais nga, waaye tamit nekk tamit si këtti këtti pour wut lii di xar, comme ni ko sëñ Xaadim waxee woon. Xam naa moom fu mu toll ni may na ay xar yu bari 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 bari, peut-être suñu xar moo des.
Seen ni ma maye ci ay xar ëpp na 20 xar.
Ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa mu koy jagleel, moom maye ko. Mais man du ma am ay xar du ko filmé naa maye naa xar, déedéet. Man damay def ci sutura, sutura mooy lépp. 20 xar yi ma may dama ko may ngir Yàlla tax.
Man baa sama xar dina ñëw.
Lépp day ñëw, même bu xar ñëw danaa jël sama àddiyee jox la ko.
Ndeysaan.
Waaye li xar yi ma jëlee woon ci dëkk ba muy Touba, may naa 20 xar te ëpp na ko sax ak xéwal gi may maye. Te dama koo may ci sutura.
Jërëjëf Mbacke.
Ak Sëñ Tuubaa rek tax, loolu tax mu maye ko, waaye du dara, waaye du ma filmé dara naan diw maye naa le, maye naa le, man weesu naa yooyu man.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Acca mbokk internet yu Wassare Célébrité, lii lañ doon tey seen biir rubrique, seen biir émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Te yal na leen Yàlla may xar jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup. Ciao.